Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daara ni ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi jëwrin Alaaji Moor, di siyaare mboolem ñi nga xamee ne ñu ngi ci daara ji ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Xam ngeen ni fan yi ñu ngi àndoo woon ak yéen ci seen lenn ci ay fatwa yoo xam ne day jëm ci ubbee ci jëm ci weeru koor. Bu ñu waxee nangam lan mooy ab àtteem, ñu ñëw ci tontu bi. Waaye bu ko defee kon dañuy ñëwaat nag ci beneen formule ci jàngaleen bi ci koor, comme nañ ko daan defe, daan ko ànd ak yéen ci weeru koor bi, mooy ñu jiital ab yóbbal, ndax nit ki man cee jàngate lu baree baree bari, xam lan mooy woor ak ñan la koor war ak ñan la warul ak li koy yàq ak lu ci aju lépp, donte wax nañ ci lu bari. Nit ki na njëkk a bàyyi xel ne moom mukallaf bi dafa am jëf yoo xam ne nii sunu borom subhaanahu wa taala daka koo togg. Yooyu da caa bokk mooy ñaari baati seede yi, da caa bokk julli, da caa bokk asaka, da caa bokk woor, da caa bokk aj Màkka. Yooyu nag boo dee xool ñett yi moo ëpp lu ñuy jëfandikoo fii nii ci ñun Sénégal wala ci jullit ñépp sax, mooy tawhid bi, julli gi, woor bi. Te dafa war nit ki lépp, bépp jaamu Yàlla boo xam ni mi ngi koy def, bala koo def mu xam lan la ci Yàlla atte ba noppi. Kon war na digganteem ak sunu boroom li mu ko togg, muy julli googu mu bari lu mu koy def, nga xam ne du ko wàcc bu mukk, ak koor googu, mu xam lan mooy atte bi ak lan mooy loola. Kon masala bu njëkk bi dañ ci njëkkee ci xamle lan mooy koor. Loolu lañ ciy njëkkee, mooy taxriifu siyaami wa bayaani arkaanihi, maanaam xamle lan mooy koor ak leeral ponki koor bi. Mu ne asiyaamu fi luqati al imsaaku ani sayyi. Buñ nee baatub siyaam ci waxin, ci luxa, mooy ci waxin nii rek, buñ ko waxee mooy nit ki bàyyi dara. Al imsaaku ani sayyi, maanaam bàyyi dara. Wa fi sarxi nag, ci bu fekkee nag ci sarixa la, buñ ko waxee al imsaaku xanil akli wa surbi, mooy mu bàyyi lekk ak naan, wa saairil muftiraat, ak mbooleem yi nga xamee ni dañuy dogloo yépp mu bàyyi ko, waaye nag mu ànd ak yéene, yéene bu dëggu boo xam ni du ca sikk sàkkate, du ca déngi déngi, min tuluuhil fajri as-saadixi ila xurubi samsi. Yéene boobu bu ko defee ba pare nag, day bàyyi lekk googa ak yi naan yooyu ak yi dogloo yooyu ak naan yi, bu jant bi fenkee ba kero jant bi di so, yooyu yépp da koy daal di bàyyi. Bu ko defee nag, bàyyi gi mu koy bàyyi ak kii gi mu koy def ci loola nag, ci sariya moom la ñuy tudde ni moom woor na, te mu def ko nag ci weeru koor wi. Su ko defee nag kon loolu mooy koor: bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi mboolem yi nga xam ne dañuy dogloo, mu ànd ak yéene, mu bàyyi ko ci bu fajar si xaree ba kero jant bi so. Koor nag ay ponkam, maanaam ponki koor moom ñaar la rek, mooy kam yi ñuy faral di wax rek faratay koor, mooy yéene ak bàyyi lépp loo xam ne nii dafay dogloo. Yéene ak bàyyi lépp loo xam ne nii dafay dogloo, loolu rek mooy ay ponkam. Kon loolu mooy masala bu njëkk bi, mooy ñu xamle lan mooy koor, xamle lan mooy ab ponkam. Masalam ñaareel bi mooy atte bi. Atte bi, ndax loo gis day am atte. Atte nag buñ ko waxee mooy atte bi ndax dafa ñëw nekk luñ sopp, wala dafa ñëw nekk lu war, wala ndax dafa ñëw nekk lu dagan, Wala dafa ñëw nekk lu ñu sib, wala dafa ñëw nekk lu ñu araamal. Ndax àtte yi juróom yooyu rek moo koy gaar, ndax lu war la, lu sopp la, luñ dagan la, lu araam la, wala lu ñu sib la. Ab àtteem nag mooy dafa war, dafa war, ndax boroom bi subhanahu wa taala moom moo ko farataal ba noppi. Juróomi ponki lislaam yi koor benn la ca, juróomi ponki lislaam yi koor benn la ca. Faradallahu asa wa jalla siyaamu sahri ramadan wa jaxalahu ahadu arkaanil islam alxamsa. Borom bi subhanahu wa taala da koo farataal ba noppi def ko mu bokk ci benn ci ponki lislaam yi. Loolu boo demee ci alquran danga ko ciy fekk, sunu borom naan: yaa ayuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laalakum tattaqun. Yéen ñi gëm Yàlla, farataal naa ci yéen weeru koor kam ni ma ko farataale woon ci ñu jiitu ci yéen. Waaye lan mooy xikma bi, lan mooy résultat bi? Mooy ngeen mën a am ak ragal Yàlla. Weeru koor nekk weer woo xam ne nii bu tedd la, ndax téere bii nga xam ne moom la ñu yor muy dustuuru jullit ñi, dustuuru jullit ñi nga xam ne sunu àtte bépp ci la génne, ci weeru koor woowu la ko sunu borom wàcce. Sahru ramadan allazi unsila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqan faman sahida minkumu sahra falyasumhu. Nee na weeru koor mooy weer wi nga xam ne ci laa wàcce alquran. Alquran googu nekk ak njub ci nit ñi, di leeral ak njub, di leeral liy tàqale dëgg ak fen. Nee na nag weer woowu ku ko gis ci yéen na woor, faman sahida minkumu sahra falyasumhu. Kon loolu suñ borom moo ko digle mu nekk farata. Te nag nekkul ni ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko njëkk a diglee, déedéet, xeet ya ñu jiitu woon sunu borom subhanahu wa taala doon na leen digal ñuy woor. Xeet ba jiitu woon xeetu Seydina Muhammad, sunu borom doon na leen digal ñuy woor. Weeru koor nag ñu ngi ko farataal ci jullit ñi ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee, ba mu gàddaayee ba dem Madina ca ñaareelu at ma, maanaam at mu njëkk ma farataaluñ ko, waaye at ma ca toppaat la ko sunu borom farataal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci mbooleem xeet wi. Ñu daal di koy jël nag dugal ko ci nag ponki lislaam yi, ndax dañuy wax ne ponki lislaam yi buniya al islaamu ala xamsin: sahadati an laa ilaha illallah, mooy mu seede ni Yàlla amul benn buur bu dul moom, wa anna Muhammadan rasulullah, mu seede ni Muhammad mii Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ko yónni. Waaye wa iqaama salaati, muy taxawal julli juróom, wa ita sakkaati, bu ko Yàlla wërsëlegee muy man di joxe asaka, waaye wa sawmi ramadan, muy woor weeru koor, wa hajji baytullahi alharam man istataa ilay sabil. Ndax sunu borom mënoon na koo digal yonente bi, waaye mu bañ a bokk ci ponki lislaam yi ñu di ko def noonu, waaye dañ koo boole nag ci ponki lislaam yi, mu ñëw taxawaayu ñeenteelu ponk bi ci lislaam. Borom xam-xamu xeet wépp dëppoo nañ ni woor weeru koor dafa nekk loo xam ne nii lu war la, ndax nu ma ko waxe woon léegi day benn ci ponki lislaam yi, te loolu lu koy saxal bari na lool. Xam naa danañ ci ñëwaat ci kanam insha allah ci yi saxal ne maanaam moom weeru koor dafa nekk loo xam ne nii lu war la. Waaye nag dafa am ay suruutu wujubi siyaami sahri ramadan, maanaam sart yi nga xamee ni mooy tax woor ko nag mën a war. Ndax sart yooyu ku mu nekk ci yow rek danga koy woor, waaye ku mu nekkut ci yow rek maanaam woor gi des la koy teggil. Des na ñëw ci sart yooyu, waaye bala ñu cee ñëw dañuy ñëw ci ay ngëneelam ak xikma bi nga xamee ni moo tax nag ñu war koo woor. Yonent bi dafa wax ni man xaama laylatul qadri imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbihi.
Mu ni képp koo xam ne ni taxaw nga guddig laylatul xadar ngir ak gëm akuk sàkku tiyaaba, dees na la jéggal say bàkkaar yi jiitu woon yépp. Mu waxaat beneen hadiis ne wa man saama ramadan imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taxaddama min sambihi. Képp koo xam ne ni da nga kaa woor, def ko ngiru ngëm, def ko ngir ak sàkku tiyaaba, dees na la jéggalit li jiitu woon ci say bàkkaar. Kon taxawe gi ak woor gi lépp. Yonente boo xoon ne julli yu juróom, maanaam boo jullee tisbaar ba ba ngay julli takkusaan, bàkkaar yi dañ la koy faral. Takkusaan ba timis noonu dañ la koy faral, mooy diggante julli yu juróom. Naka noonu ajjuma ba ajjuma, naka noonu weeru koor ba weeru koor. Nee na li nekk ci say diggante ci bàkkaar yépp dañ la koy faral, bu fekkee wattandiku woon nga bàkkaar yu mag yi, maanaam yu ndaw yooyu yépp dañ la koy faral. Kon loolu ngëneel la bu mat a mat boo xam ne ni weeru koor am na ko. Bu ñu ñëwee ci xikma bi, maanaam lépp lu Yàlla digle rek dafa am xikma. Xikma mooy lu waral loolu, maanaam ginnaaw bu àtte bi ñëwee ñu ne la àtte bi kat farata la, nga ne waaw lan moo tax nag ñu farataal ko ci ñun. Maanaam lépp loo gis dafa am xikma. Maanaam ginnaaw ba ñu farataalee ci yow lii, nga ne waaw lan moo waral farata bi, lan ban njariñ la am, lan mooy xikma bi. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala da koo yoonal moom koor, waaye nag dafa am ay njariñ yu baree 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 bare. Mooy loolu mooy xikma bi. Njariñ yi ci gàttal buñ ko doon lim rek war nañ cee mën a lim lu tollu 10 yoo xam ne ni dañ gis ne njariñul koor am na ko. Bu doonutoon li ci sunu borom digle ci ab yoon, lii mu ci lii rek nga xam ne kii koor dana ko yëg ci boppam rek, jaroon naa tax ñuy woor. Xikma boobu ba ci njëkk mooy taskiyatu nafsi, maanaam nit ki ni muy sellale bakkanam, nga xam ni jaamu Yàlla gépp gum doon def da ngay gis ni day yaraat bakkanam, bakkanam day dundaat. Ni mu daan bare ay caaxaan day wàññeeku. Bu doon koo xam ne nii day lekk lu bari, da ngay gis ni lekk gi day wàññeeku. Bu doon ku nay, da ngay gis ne day gën a tabe. Da ngay gis ne daal maanaam taskiyatu nafsi bi, maanaam bakkanam day nekka nit ku sell. Kon boobu bu ci njëkk la. Beneen ba ci des mooy watat hiiruha, da ngay gis ni bakkanam it day laab, day laab, bakkanam day laab. Da ngay gis ni bakkanam day set ci bépp caaxaan yoo xam ne nii yu yées la te doomu aadama daan ko def. Maanaam nga xam ne dafa yées, nga xam ne bahima yi sax duñ ko def, doomu aadama sax da ko daan def, mu nekk lu salte ci moom. Da ngay gis ne bu weeru koor jotee loola da koy def. Da ngay gis ne ñi daan tox, ñu daan def yenn, ñu daan def yépp, nga xam ne lu yàq mën a yàqu dundam la, da ngay gis ne da koy def. Beneen bi ci des mooy koor it day dindi ci moom al axlaaqu arrasila, maanaam jikko yu caay-caay yi. Da ngay gis ni ku koor boo wooree jikko yu bon yooyu yépp da koy daal di dindi, da koy daal di dindi ci moom. Dañuy gis ne saytaane da koy daal di daw, ndax yonent bi waxoon na ci hadiis ne bu weeru koor ñëwee Yàlla day jéng saytaane. Kon xikma boobu nga xam ne saytaane ni mu doon dugge ci moom, nga gis ne suur boobu saytaane day génn ci moom di ko daw, day génn ni mu doon duggee ci yaram wi, day daal di bu wooree saytaane day daal di tàmbali di xat ci biir yaramam wi. Ni mu daan dawee ci biir yaram wi, saytaane day mel dañ koo tëj kaso ci yaramam bi, du bëgg lu dul rocceeku ci yaramu nit ki ba jeex tàkk. Loolu bokk na ci xikam bi nga xam ne bokk na ci xikam bi nga xam ne tax na ñu farataal ko. Ba ca des nekk na ci bu nit ki bu wooree da ngay gis ne day dëddu àddina, day dëddu bànneexu àddina yépp, waaye da ngay gis ne day xemmeñ àllaaxira, xemmeñ it xéewali àllaaxira yi. Ndax bu boobaa boo ko naree sonal ci dara rek lay xamal ne dëddu na àddina ak lu ci dara, danaan la ah man damaa woor, dalay wax ni man damaa woor. Kon boobaa génn na ci mbon mboni àddina yooyu, da ngay gis ne kon génn na ci. Waaye da ngay gis ne day xëñtuwoo di xëñtu àllaaxira, muy bari ay askar, bari ay tasbiixaat, bari lu mu daan jàngal xuraan dawoo ko gis te jàkka ja mi ngi koy def, naafila yi guddi mi ngi koy def, yooyu yëpp mi ngi ko. Te loolu sunu borom da cee digle ay yiw. Kon da ngay gis ne day am xemmeñ àllaaxira ba noppi bëgg xéewal yi. Da ngay gis ne maanaam nit ki Bu wooree, da ngay gis ni xikkam benn mooy nit ki bu wooree da koy jeqil ak ñeewantu ci masaakin yi, ndax xam nga ne xiif muy ñàkk a lekk, ñàkk a naan dafa metti. Léegi moom bu mosee coono boobu, bu fekkoon ne koo xam ne nii manqué wutoon añ, manqué wutoon leer reer, manqué wutoon ndékki, lu mu bëgg a jënd làmb poosam def ko. Tey nag yëpp daje na ci moom, yor na alal jëpp, waaye suñ te jënd lum lekk ci waxtu woowu, suñ te jënd lum naan, suñu koo def. Léegi nag loolu day jeq ci moom ak ñeewantu, mu xam ne ndekete am na ñoo xam ne nii kat danañ soxla woo dara, war koo jënd te duñ ko jënd. Loolu day jeq ci moom ak ñeewantu, yabxasu alal atfi alal masakin. Mu daal di yëg nag ci xeet wi ne kon ndekete mettitu xiif nii la amee, mettitu mar nii la amee. Bu ko defee nag loolu dana ko mën a dimbali ci muy jeqiku nag di dimbali ñi nga xamee ni mooy ay moroomi jullitam. Kon lii lenn la ci ekkam yi rek, ndoonte lu bari la. Xam naa kon dañuy taxawlu fii ngir bañ a guddal, waaye daal nañ bàyyi xel ni koor lu ama am solo la ci jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne suumu tasihu, wóor leen ngeen wér, wér gi yaram rek da ciy daal di am, ndax feebar yu baree bari dañuy gis ne du la gaarate. Kon foofu la ñuy yem, bu ëllëgee ne ñu ñëw ci sart yi nga xamee ni mooy surutu wujubi siyaami ramadan. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.